Beneen xibaar ba tey ci biir réewum Sénégal, kii nga xam ne turam mi ngi commencé A B sant Ndiaye, 36 la am, ñu defeere ko parquet ni ki démb. Moom nag bëggoon a faat kii di papaam, ci loolu lañ koy toppee. Mbir mi nga xew ci cité kër góor gi ca Ndakaaru, papaam di wuyoo ci S santam di Ndiaye, mu daal di mucc ci ak faatu goo xam ne doomam ji naroon na ko teg ci kawam. Buñ sukkandikoo ci source A, boori 10 heures la xewee. Doomam ji turam commencé A B sant Ndiaye, 36, nekkoon artiste. Moom nag ci immeuble 6 étage foofu la daal di songe lenn ci ay dëkkandoom, waaye dem ba ci néeg bi nga xam ne fi la papaam nekkoon. Ginnaaw bi mu jëlee paako bi ci waañ wi yaayam doon toggee, daal di ñëw jamat ko papaam. Bi muy wàññee ko ci suuf, dajeeg beneen waaye boo xam ne turam mi ngi commencé bee santam di si la, fekk muy rawale ay doomam. Moom it noonu la ko jëmalee paaka boobu la. Finalement la dugg ci ab néegam di jël ay bagaasam di sànni ci escalier yi, waaye di ko jaarale aussi tamit ci fenêtre bi nga xam ne mooy néegam. Ci noonu la dëkkandoo yi daal di woo police, ñu teg ko loxo. Waaye nag bi nu saytoo, yëg nañ ne moom dañu wax ne dafa amee problème mu xel, te loolu mettitu bopp la koy dikkee. Bu ko dikkee, lu ko waral nii rek lay faral di amale. Laaj nañ ko digganteem ak papaam, nee na sax papaam wutaloon na ko liggéey, waaye liggéey boobu la mënu woon a faj dara ci ay soxlaam. Ba tax na jamono bi jàppale ne ma nga ci loxoy police, waaye nag aussi ñuy jëmbat ci ay mbiram naka lay def ba nu faj ko mu delluwaat ci ay yitteem nam ko daan amale. Lii di beneen xibaar bu tiis bu doy waar, muy benn waaye boo xam ne moom it dafa jam soxnaam paako ginnaaw bi mu ko soxlaa woon ci seen nekkaale ci ab néeg. Soxla googule nag lan wax ne moom la ndaw si daal di gàntal ki nga xam ne kon borom këram, ñu gënoon koo xam ci Toumania Saqati, amoon 66 at, takkante woon ak Safetou. Moom mbir mi nga xawee fële ca Fongolimbi. Waa ji nag daal dina koy teg loxo depuis 14 ci mois de août ba la ñu génn, ngir ay violence conjugale, maanaam daal ay jàppante wala ay bundu xatal ci biir néegu sëy. Waaye nag jàppale ne ci guddi la mbir mi la xew, ginnaaw bi ñu waxee ne wala bi jëkkër ji ne daal ndaw si daf ko gàntal ne daal du séq ak moom. Ci noonu la ko mere, daal di jël ab paako jam ko ci biir bi, ne ko ginnaaw nanguwoo séq ak man, kon sa amuk biir bii daal, maanaam daal sa biir bi bu dee nanguwut a séq ak man ngir porter ci doom, amatul njariñ. Paaka boobu la ko daal di jam ca biir ba. Waaye nii nag ñuy wax ak yéen, ndaw saa nga woon ca diggante dund ak dee, ñu ngi koy jéem a sauver ngir jotaat ak dundam, waaye jëkkër jaa ngi ci loxo yoon.